على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا مدين. على من علي ولا سوستي له كلها من هدايا.
الحمد لله ذي الفضل والإنعام، أوجب الصيام على أمة الإسلام وجعله أحد أركان الدين العظام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل من صلى وصام وخير من أطاع أمر ربه واستقام، وعلى آله وأصحابه وعلى كل من أحيا رمضان بالصيام والقيام. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci weeru màgg wu tedd wi ñu dugg, di leen dalal ci sunu jataay yi nga xam ne fas nañu ko yéene amal diirub weer wi, di ci jàngale, di ci fas yéene jariñ sunuy mbokki jullit ci lépp luy tax nu mën a gën a màng weer wi, gën koo mën a dundal, ba buñ ci génne man cee génnee ak njariñ yi mu làmboo ak ngëneel yi mu làmboo. Incha allahu rabbi, ay bind lay doon yoo xam ne mën naa am du génn koor ak li aju ci koor. Danañu jéem sunu kem kàttan rek, bis bu set nu andil leen bind boo xam ne dana laale ak koor, ngir nu gën a mën a am ak jege ak koor ak ci lépp loo xam ne làmboo na ko, aju na ci moom. Tey jii nag, incha allahu rabbi, dana nu doore rek ci ngëneelul koor ak xëy na sunu nit ñu baax ñi weyoon, ni ñu fonke woon koor, ni ñu ko daan dundale, ba xëy na mën naa am dana tax nu mën a roye ci ñoom, jël seen yoon wi ñu daan dundalee koor, insha allahu taala. Xam ngeen ne koor day weer woo xam ne weer wu màgg la, weeru ngëneel la, weer la woo xam ne Yàlla daf cee dëxëñ ngëneel yu baree baree bari yoo xam ne daf koo ràññi ko, daf koo jagoo, mu wóote kook yeneen weer yi. Moo tax daa bokk ci yi jaam bi di war a sant Yàlla, fekke gu mu fekke rek koor, ndax ku fekkee koor fekk nga ngëneel lu rëy, ngëneel lu màgg loo xam ne mën nga caa amee loo xam ne dana la jariñ ay ati at ci sa kanam, yoo xam ne danga ko rawee xëy na ki fekke wutoon koor. Daa bokk ci ngëneel yi nga xam ne yu mat a sant Yàlla la, mu Yàlla baaxe la, tawfeexale la nga fekke koor. Rawatina nag bu fekkee nga ànd ak wér gu mat sëkk, ànd ak jàmm ju mat sëkk, ba mën koo dundal, mën koo màng bu baax a baax. Ndax am na say jegeñaale wala say xarit wala say soppe yoo xam ne xëy na xamoon nga leen, te ku làmboon seeni xol amoon nañu yéene fekke koor ba dundal ko, waaye Yàlla jël na leen, dee jël na leen, bàyyi la fi ngay dund te wér. Loolu kon lu mat a sant Yàlla la. Noo ngi sant Borom bi subhaanahu wa taala ci xéewal gim nu defal nu fekkewaat koor ba tàmbale nañ ko tey ji, alhamdulillahi rabbil alamin. Am na waykat bu wax ne: kam kunta taarifu mimman saama fi salafin min bayni ahlin wa jiraanin wa ixwaani, afnaahum almawtu wastabqaaka bacdahumu xayyan, fama aqraba alqaasi min addaani. Mbokk yi, xam ngeen ne weeru koor weeru bari ngëneel la. Ngëneel yooyu mu am nag, li ko ko may daa bokk ci mbir yu bari yu ko Yàlla jagleel, mu ràññ ko. Bokk na ca day weeru Alquran. Weer wii nu nekk mooy weer bi nga xam ne ci la Yàlla wàcce woon Alquranul Karim jumlatan waxidatan, mu bàyyi ko ca Allawxul Mahfuz, ñëw ba ci asamaani àddina ji ci Baytul Izza. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqaan. Kon weer wi day weeru Alquran. Moo tax nit ñu baax ne it dañ ko jàppe woon Xamoon ne weeru alquran la, ba tax dañu ko daan dundal ak alquran seen kem kàttan. Dañu daan dundal weer wi ak alquran. Al imaamu Zuhri daf daan wax ne bu weer wi teroo rek, daf daan wax ne: "Innama huwa tilaawatul qur'ani wa itaamu taam." Weer wi daal weeru jàng alquran képp la ak weeru dundale, weeru joxe ñam. Ku ci mel ne al imaamu Shafii it sax na bu wér ne weeru koor daana ci taqook alquran loolu, ba daana àgg ci daan ci jàng lu mat 50 yoon alquran, daan ko wàcce 60 yoon, 60 yoon. Niki noonu al imaamul Buxaari radiyallahu anhu rahimahullah, bis bu Yàlla sàkk ci weeru koor daan na ko jagleel ab xatmu, daan na ko jagleel ab kaamil. Al imaamu Ahmad Ibnu Hanbal moom it noonu, ci weeru koor, semaine bu ci nekk ci weeru koor daana ci jàng ñaari yoon alquran, daana ci jàng ñaari yoon alquran. Al imaamu Malik bu weeru koor masaana agsi, daf daan sax bàyyi njàngaleem xadis mi mu nekk woon ak njàngaleem xam-xam ma ak ubbeega, daal di nag soobu ci jàng alquran, jël kaamil bi di jàng alquran. Noonu koy toppee nit ñu baax ñi jàlloon, ñu ci baree bari, weer wi xamoon nañ ne weeru alquran la, dañ ko daan dundale ak weeru alquran, muy loo xam ne lu mat a roy la ci ñoom. Bokk na ci ngëneel yi Yàlla jagleel weer wi, weer wi day weer woo xam ne ci la Laylatul Qadr nekk. Laylatul Qadr di guddi goo xam ne moo gën 1000 weer. Wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. 1000 weer boo ko doon teqale dafay nekk 83 at ak lu topp. Loola ci ngëneel weeru koor rekk ko am. Guddi la goo xam ne Yàlla nga ko dëxëñ ca 10 guddi yi mujj ci weeru koor. Ku Yàlla defal tawfiix nga dundal ko, mel nga ni ku dundal ci jaamu Yàlla 83 at, muy 1000 weer. Laylatul qadr di guddi gu barkeel, inna anzalnaahu fi laylatin mubaraka, di guddi goo xam ne it ci la Yàllay àtte mbooleem li xew ci jaam bi ci at mi. Fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Bokk na ci ngëneel li ko Yàlla jagleel, weeru njëggal la. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi jiitu yépp, yépp, yépp. Noonu la waxee ne it ku taxawe ay guddeem ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, Yàlla jéggal la sa bàkkaar yi jiitu yépp. Man saama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Man qaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban gufira lahu ma taqaddama min dambi. Weer la woo xam ne Yàlla da ciy tijji wunti aljanna yi, tëj wunti sawara yi, jéng seytaane yi, muy loo xam ne jaamu Yàlla kon dina ci yomb ci jaam bi bu góorgóorloo tuuti rek, man caa jëf jaamu Yàlla yu bari yu ko mën a jariñ. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na bu weeru koor duggee rek, Yàlla tijji wunti aljanna yépp, tëj wunti sawara yépp, jéng seytaane yi. Ida daxala ramadaana futtixat abwaabul janna wa xulliqat abwaabu jahannama wa sulsilati shayatin. Bokk na ci ay ngëneelam, weeru koor weeru tabe la, weeru dundale la, weeru joxe ñam la, comme ni ma ko waxe woon léegi. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci weeru koor moom weer yëpp la tabe woon, waaye ci weeru koor la daan gën a tabe. Ci weeru koor la daan gën a tabe. Anas Ibnu Malik nee na: wa kaana ajwada ma yakunu fi ramadan. Ci ramadan la daan gën a fésale ak tabeem ba ñëpp xamoon ko ci. Niki noonu wax na ne moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ku jox aji woor lu mu doge, woor ba ngoon jot nga wutal ko lu mu doge mu dog, am nga yool bu toll ni ba mu am ca kooram ga, te kooram ga moom ab yoolam dara du ca wàññeeku. Man fattara saiman kaana lahu mithlu ajrihi gayra annahu la yanqusu min ajri saaimi shay'an. Wa fi ak beneen riwaaya bu def shay'un. Loolu lépp day màndargaal ngëneel lu koor am. Bokk na ci ngëneel li gën a rëy nag mooy Yàlla jagoo gi mu ko jagool boppam, nga xam ne moo ko féetewal boppam, wax ne koor mboolem li jaam bi jëf moom la ñeel ba mu des koor. Koor moom maa ko moom te maa koy fayal sama bopp.
Kullu amal ibni aadama lahu illa siyaama fa innahu lii wa ana ajzi bi.
Maa koy fayal sama bopp.
Loolu nag day tegtale ngëneelu koor gu màgg ak payam gu rëy goo xam ne Yàlla rek ko xam. Sunu mag ñu baax ñëpp dañ ko daan waajal, daan ko gasanu, daan ko teeru, daan ko dalal. Dañ naan ñaan Yàlla mu àggale leen ci bu ñëwagut, bu agsee it ñu gàttandoo ko ak mbégte, di nam ma gis weeram, buñ ci duggee it dalal ko, dundal ko ci nañ ko war a dundale. Cheikhul Xadim da nga ko daan gis mu wax na ca fam gënoon a tumranke sax la gënoon a mën a dalalee koor. Yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. Yow weer, yow ngan ngën ji gan, yow gan gi gën ci guy gane si, te booy ñëw ànd ak mbégte ak xéewal, maa ngi lay dalal di la yaatal lu baree bari. Laa zilta dayfan kariman zairan abadan mukarraman bi qirat taati wa sadadi. Yow day da ngay gan goo xam ne saa booy ñëw rek da ngay gan gu tedd goo xam ne jamono ju nekk nga ñuy ziyaare si, nga ñuy dara gane si. Boo ñëwee it ñu lay terale, di la berndeele ay jaamu Yàlla ak njub. Dem ba ca biir wax ne laa zilta maaxiya aw zaarin wa qaadiya aw taarin wa taarida axyaarin min alxaladi. Yow day doo dañ mukk di gan goo xam ne boo ñëwee di ñu faral suñuy bàkkaar, di ñu fajal suñuy aajo, di ñu dàqal lépp loo xam ne bëgguñu ko, di ñu dàqal balaa. Te mujjug xasida ga mu wax ne inni uhibbuka yaa shahra siyaami bila gishin fa ahlan wa tarxiban bila adadi. Yow weeru koor, dama laa bëgg, bëgg gu dëgg goo xam ne gu wér la, duy nax. Kon nag maa ngi lay dalal di la yaatal lu baree bari. Kon noo ngi bokk ak jullit ñépp di dalal ñépp, di dalal weer wi, di dalal weeru koor, di ko fas yéene tatagal, fas ko yéene dundal, màng ay bëccëgam ci woor ko, dundal ay guddeem, waaye mboolem yeneen jaamu Yàlla yi ci des te feddaliku ci lool, ñi ki joxe ñam ak yu ni mel, ñu fas ko yéene def ba weer way jeex. Di ñaan suñu Boroom mu dimbali nu ci. Noo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen dig daje bind yi di ñëw, incha Allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci
بفيك يا الله.